Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, ñu ngi sàkk bu baax ngeen abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Moom mi nga xam ni moo daal di wuyoo ci turu Babacar Kéwoulo, kaddu yi nga xam ni daal dinay addu jëme ko te ki nga xam ni moo di leader Pastef les Patriotes bi lee di Ousmane Sonko, mi nga xam ni saa su ne mun nañ ne moom moo daal di porté woon engagé wu bu baax a baax ngir li nga xam ni moo di projet bii lañu mu daal di jàll ci atum 2024 gile lu mu gën a gaawee ak jour bi nga xam ni jàpp nañ ci élection. Te loolee sax atum 2024 gii la mën nañ ni élection yi nga xam ne jàppoon nañ ko dimanche le 24 mars bi ñu génn néegi ni démb. Ca loolee sax ba ki nga xam ne tey jile moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël li nga xam ne moo di ndam li. Ca loolee sax moom tax na ki nga xam ne moo di Babacar Kéwoulo daal di xam le néegi ni démb demoon na foofee ca kër kile di Ousmane Sonko ngir kat daal di koy ndokkeel, waaye kat ngir kat toog ak moom, ngir kat fexee la tout daal di xool bu baax situation foofu ci mim réew nu mu daal di doxee. Te loolee sax moom Babacar Kéwoulo daal di xamle bu baax a baax moom néegi ni démb wër na ci tund lenn ci Sénégal Dakaaru Njaay gile ngir xool bu baax a baax situation réew mi la comme ab journaliste nu mu ko daal di defee. Ca loolee muy daal di xamle ba ci lenn ci li nga xam ne moo di bureau de vote yi la noonu tamit la ko daal di defee. Kon nag ñu daal di gis ni Babacar Kéwoulo niki ni démb kon def na ab liggéeyam bu baax a baax ginnaaw ak PDG bi mu doon, waaye fësal na bu baax a baax ngir kat xool ni ak PDG du question ko rek da nga war a toog ci bureau yi wala toog li nga xam ne tey jile moom mi Babacar Kéwoulo wàcc gi nga xam ni tey ji daal di sant ak ngërëm jëmee ko ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax kat lépp lépp moom la donte tey jii Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République du Sénégal. Waaye nag lu mënta am ba moom Babacar Kéwoulo lu mu daal di xamle mooy ki nga xam ni moom la ñu war a félicité, jokko njël ko bu baax a baax, comme ni ko séeréer di waxee, du kenn ku dul Ousmane Sonko mi nga xam ni moo porté li nga xam ni moo di projet bi. Waaye lépp lu mënta am mën am mën nañ ne moom la dara moom tilim saa su ne, waaye li ko mënta am ba am saa su ne moom mi le gis nañu bu baax a baax mënoon na xañ kile di Bassirou Diomaye Faye li jëm ci wàllum candidat, waaye def ko benn yoon. Waaye mënoon na xañ Pastef les Patriotes li jëm ci wàllum li nga xam ni moo di candidat, waaye def ko benn yoon. Moom nag lu mu daal di def, fexe la tour ba daal di sauver loolu li nga xam ni loolu la ñëpp doon xaar ci moom, mu daal di ko sauver, mooy fexe la tour ba Sénégal jak Sénégal jaal yoon, Sénégal bi nga xam ni saa su ne dañaa bëgg ak rupture, indi changement bu baax a baax. Te loolee moom Babacar Kéwoulo daal di xamle kii la Ousmane Sonko ak lu fi jaar, coow yi fi jot a jaar yëpp le mën nañ ne fexe na ba tout loolu mu bëggoon programme boobu daal na koy réussir nag. Moomee mu Babacar Kéwoulo di ko masaw bu baax a baax, ndax kenn ku nekk gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ko, waaye gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne boobu ba léegi saa su ne mu ngi koy def. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.